Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Tey nag xam naa ne danañ waxtaanee tomb bi ci gën a am solo, bi ci gën a kii, xam naa ne kaawu Madiambal ak li mu wax. Waaye balaa may Madiambal nag, dafa am koo xam ne dama koy jël comme illustration, parce que li ñuy wax fenkat bu sérieux, yenn saa yi day mel ni daa nekk ci dëgg. Xam naa waa ji dama bëgg ngeen teewlu ko, xam naa miinagu leen ko, mais mi ngi tàmbali di yërëm yërëm lu wala Madiambal jàmbal. Dafa sérieux nag ci li muy wax. Du nag parce que mi ngi évoqué kaawu Soxna Aïda Diallo, mais du Soxna Aïda Diallo moo ma yëkkati, du moo ma yitteel ci mbir mi, mais ni waa ji di waxee ak sérieux gi mu ci boole te li muy wax dara du ci dëgg, moom laa bëgg rek ñu ànd déglu ko. Moom la ñuy wax Modou Fall.
Buñ ci jàngate, dañ ci jàngate mer te Aïda doo ci jàngate mer, doo ci jàngate it Aïda buy Pastef lu da ngay xam ne Aïda ak yoonu murit, Aïda ak l'islam, Aïda ak sëñ Sidi Muxtaar.
Day faral di nekk télé Kër Dof yi. Ay waay,
Xam nga ñu bari dañ naan na Aïda sëñ Muntaxa nee na ko, sëñ Muntaxa ko njëkke wax, moo ko mujje wax. Xam nga yow nga ne Aïda 2017 Cheikh Béthio Thioune lu ko seexaloon sëñ Sidi Muxtaar, yàlla na Yàlla yokki leeram. Woo Cheikh Béthio mu ñëw, mu ni ko dindil seex gi. Cheikh Béthio déclaré ni mboolem ku ma mas a seexal ngay góor sax seex gi dindi naa ko, damaa jëlal nag Aïda teg ci ne Mbàkke sama seexul bopp gi sax bu la neexee nga dindi ko tey. Sëñ Sidi Muxtaar tontu ko ne ko sagos ci fi wàlliw la, du lu ñuy dindi, waaye yi nga def na day. Sëñ Sidi Muxtaar laa la wax de, kon xanaa mbir mi yàgg na. Sëñ Sidi Muxtaar mi ngi génn àdduna après Cheikh Béthio bi mu génnee àdduna.
Fenkat bu sérieux.
Xam nga kañ Cheikh Béthio génn àdduna? 2018 2019. Xam nga bi mu génnee àdduna lu ci xew?
Xam nga nee na sëñ Sidi Mokhtar moo njëkk a génn àdduna Cheikh Béthio ba wax 2018 2019. Or sëñ Sidi Mokhtar mi ngi génn àdduna, mi ngi wàcc liggéey la nuit du 9 au 10 janvier 2018. Cheikh Béthio bu ma juumut weeru mai le 10, non le 7 mai la wàcc liggéey. Li tax ma indi lii nag, sérieux bi mu ciy boole ak li ma bëgg a illustrer ci Madiambal laa leen bëgg a wan lii, moo tax nañ bàyyi waa ji mu yeggale.
Tombeeg weeru koor. Man nee naa leen am ndongob daara laa, sama xel lësee la du bàyyi.
Nee na lësiyee ndongo daara la.
Xam nga bu génn àdduna lu ci xew? Amoon débat, ñu ne dañ koy denc Médinatoul Salaam. Sëñ Sidi Muxtaar joxe ndigal ne leen indil leen mu ko Touba ci armeel yu bees yi. Sëñ Sidi Muxtaar laa wax de, mu ñëw Touba ci armeel yu bees yi. Bi loolu amee, Aïda Diallo woote.
Li loolu amee.
Avant muy woote, xam nga lu mu def? Daa dem ci sëñ Seex mu sëñ Saaliw ak délégation.
Bon, li ma ci soxla ci lii mooy wan leen rek comment fenkat bu sérieux ni muy niru nit ku nekk dëgg. Su ngeen juumee, gis nga sama maas gi da leen a dal ci Cheikh Yérim, ma am complexe am yàgg topp ci, mais man aw ma problème mu nit. Man nit ki li may jàpp ne dëgg la, bis bu ma gisee nga wax lu dul dëgg waxati ko, ma tàmbali dañ ci yow. Bari na ci ñu ma dal. Professeur Cheikh Omar Diagne mi loolu ma dal ci moom. Mais Cheikh Yérim lu ma ko toppoon, Cheikh Yérim est-ce que xam ngeen moo ma njëkk a moo taxoon ma doon woor lundi jeudi ba mujj feebar ci, ba mujj feebar benn feebar moo taxoon ma bàyyi ba léegi nii daanaka kooru gàtt nga li ma koy defati léegi bëreetut ci laa ko kii, mais weeru koor rek laa mujj door, mais dama ñemee woon koor trop sax di ko dëkkee, mais dafa dem ba mujj gi mu sonal ma trop, benn feebar bu ma ci amoon mu xawoon ma sonal trop. Mais pour wax leen ne fenkat bu sérieux, saay-saay bu ami moyen, saay-saay bu am crédit ñooyam. Léegi ñu ñëw ci Madiambal, sëñ Madiambal, bu ko defee ñu teewlu ko moom it.
Dañ ni xëy na Ousmane Sonko ko tax a falu daa goreeti.
Te waajal li ma ciy wax mooy gis nga dafa bari ñoo xam ne dañuy ci biir waxam avant may ñëw ci Madiambal mi ngi naan sëñ Saliou moo ma defar. Gis nga am na gone yoo xam ne yab gi ñu yab sëñ Saliou, man dama ci am problème. Sëñ Saliou 91 la toog ci jal bi, su ma jumul 90 ou 91, yaakaar naa 91 bi muy toog ci jal bi daanaka mi ngi bëgg a magal ak soxla yi, daanaka daara ji ñeneen la jël délégué, waaye da nga gis koo xam ne 95 la fa dem, di la wax naa la moom moo defar, te moom mi la koy wax du wax dëgg comme ni ko waa ji di waxee. Ñemek tariyaax, ñemem jàmb, koo ci waxal fi ne nii sarlatan yu bari. Sëñ Saliou xam naa moom, sëñ Saliou, maam Seera Fall ak sëñ Fall Yamal xiyam dana metti trop. Man xam naa ñooñu moom neex nañu deret. Mais anyway, ñu dem ci Madiambal.
Xëy na sax ñàkk Ousmane Sonko loolu lay wutaan jotee ak Bassirou Diomaye Faye ñu ni daa goreeti, waaye fi mu toll nii nag la coupe est pleine. Fi mu toll nii jàpp nañ la coupe est pleine.
Ak waa ba jiba. Kon daal Ousmane noonu jigéen ñi def météb jeeg Ousmane loolu ñu naan sarse tapas ki ne lam ca waaye wa mu naan sarse ko tapas, maanaam jigéen ñi buñ bëggee seen jëkkër fasale noonu lañ ko def. Kon tey jamono yi noonu la Ousmane di def Diomaye. Ah, xam naa ne ñi ñuy ñàkk a respecté nit de, bu dee noonu la ni ñu def Diomaye, loolu boo respecté wu noonu nga koy def. Ah, man de mën nañ ma koo def.
Ousmane Sonko def Bassirou Diomaye Faye ci ñàkkal ko fayda, ci ñàkkal ko worma, ci à la limite ci toroxal ko. Ëpp na ba tax na nag tey man wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, yaakaaruma ne lii mën naa continuer.
Ay waay saytaane.
Man yaakaaruma ne lii mën naa continuer.
Continué wu lan mooy am?
Mais xanaa
Déggal waa ba jiba ji ci wet bi.
noo Taxawee mais daal lu den daal yaa moo mën a nekk Ousmane Sonko soppi ko, soppi doxalin, soppi jikko, bu dee majorité bi nekk na ci loxo pour mën a liggéey Bassirou Diomaye Faye, mais lu ko mooy du mën a continuer wala Bassirou Diomaye Faye démissionné bàyyi ko place yi boobu.
Bu dee majorité bi nekk na ci loxo. Ay waaye ndaw saam.
Réew mi daal président de la République mi ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom lañ takkal suñuy leng, mooy suñu président de la République.
Lay Ousmane boo demul woon ak Pastef.
Kon nag ba keroog muy démissionné mooy président bi dafa war a matal, jël ay responsabilités.
Mais fi mu toll nii loolu moo amul nag.
Waaw, mais loolu moo amul, moo tax ma ni nag moo tax ma ni ko war naa jël ay responsabilités.
Déggal waa ba jiba bi.
Bu ko jëloon du ma ko ni war naa jël ay responsabilités. Ousmane Sonko laa fi mas a toogal benn yoon, 2013 la woon, boobu moo sàkku woon gis ma pour waxtaan ak man, di ma laaj xalaat ci projet politique bi mu bëggoon def. Benn yoon la mas a doon, amatul. Par la suite nag am na ñi nga xamee ni suñu ay xamee la ñu di dox suñu diggante, lañ ñëw ni ma diw nee na lii, diw nee na laa. Fan yi ci ginnaaw amul lu ñu proposé wul pour ñu toog ma.
Dégg nga, am na ñu suñuy xamee ñun ñaar. Dégg nga na muy kii wax, parce que xam na ne waa ji mën naa génn fii ne day fen. Moom wax ji moo la gën a xam Ousmane Sonko de. Ousmane Sonko moo saa wala fa yem foofu. Day génne day fen, wax ji jeex. Waaye dégg nga ni mu ko laaxee, maanaam ñu suñuy xamee fan yii lu ne daj nañ ko. Xam nga kon day génne nañ ne Ousmane Sonko maanaam sax moo leen ko wax wala nangam nangam, waaye mi ngi koy wékk ñooñu. Moo tax affaire bi dofut, mooy seen fenkat bu sérieux. Xam na ne bis bu fenalee Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moom moo Ablaye Wade ak Saa Wolof ñoo yem. Dañuy génne day fen comme li Wade waxoon ci Macky Sall, taxaw ne damaa bénéficié wu ci largesse su Ablaye Wade 8 milliards, bu génne day fen. Parce que pro yu mel nii faaw nga def leen nii, parce que loolu à la limite sax jaamu Yàlla la. Parce que teggin boo koy jox nit da koy ki ma jàpp ne moo ëppi teggin ci àdduna sax, man li ma jàpp muy Seexul Xadim wax na ne yar ak teggin ci nettali sëñ Bas Xelkom du ne dañoo dindi jikko yu nekkoon ci yow ba mu jeex, de des ko làq fu làq yeggul. Mu ne bu nit man manee ba yegg ca nag matu koo bañ a wan. Kon fenkat yi faaw ñu di leen démasquer. Xam ne loolu moo tax muy préparer terrain bi, day waxal ne Ousmane Sonko lu ne daj na ko nanga waa ji génn ne day fen, wax ji jeex.
Man ak Ousmane Sonko man leen intéressé wu ma. Ma ne leen nag bu fekkoon président de la République Bassirou Diomaye Faye soxla na ma man en tant que citoyen Madiambal Diagne, fu ma oo ak waxtu wu ma oo ma wuy ji ko.
Ay waay.
Ñama doon wax naan ma mais d'accord, mais xam nga ne Sonko mooy doxal, ma ne ndokk xëy na Sonko mooy doxal, mais man joxuma ko daraja yi ak cër ak war ma ba nga xamee ne moom mu soxla ma man ak ni ma xamee ci ko may jóg sol sama daal di seet Ousmane Sonko. Ma ne nag tey bu fekkoon Bassirou Diomaye Faye woo na ma nag ma toog Bassirou Diomaye Faye moom Sonko waxtaan wa neex ko wala intéressé ba mu ñëw bokk ca, kooku moom Bassirou Diomaye Faye la, mais man solo ma sama daal dem di ko seeti.
Mensonge pathétique bi sëñ dem si Yàlla jaaji taal doon wax, ay Yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko aljana. Ak dégg sëñ jaaji sa jaaji taal nee na mensonge pathétique, dañuy fen ba gëm seeni fen. Waa ji dafa mujj fen moom ba convaincre boppam, mais convaincre ku mel ni Saa Wolof, parce que Saa Wolof daa gisanteeg Yirim mu xaw koo sonal tardel temps bi yëpp. Cheikh Omar Diagne ñëwati borom pomme de lune ak yaa xàqataayu xaw ma yaa rattataayu, nee na wolof xàqataay gi muy wax ci riis la ko jëlee ak yooyu dañ ciy bari. Ah, ndaw li leen moytuwul moo tax RPRIS sama rakk jooju ku bëgg kii la, gis naa ko ba fan yi mu taxaw de day wax ci wàllu géopolitique. El Président génnal ci li nga ne, mais mi ngi am solo, moytul rek parfois di laal article 80 tege sa kaw, comme ni ma la ko waxee jamono yële, parce que article 80 dañ ci defaale lépp, parce que nag lu doy waar la, parce que li ñuy wax atteinte à la sécurité de l'État mënoon na laa topp ci benn wax. Mën naa ko codé rek ñëwaat. Benn waaye dafa taxaw ne daa benn dëkk, maanaam riche la ci jublu quoi, ne mën naa boole réew nangam ak nangam ak nangam, wax ko. Ma ne ko maay boy ci suuf, woo ko jotuma ko, ma bàyyil ko message ne ko maay boy réew du tuut. Ñi ngay gisee Qatar muy toq teewut noonu la amee puissance boo xam ne ci àdduna bi ci wàllu armement Ñaata réew matuñ ko nangam nangam, te loolu du ci dara. Te réew boo koy wax loolu, loolu mën nañ la toppee article 80. Moo tax il faut faire très attention. Dafa am loo xam ne faaw ñu pare ci yow nga doog a mën a jël yenn yi, parce que dama dem ba man détecté yenn nax yi wala yenn tappale yi, loolu yombut. Maas ak ma jàmbal gi ay Seex Yirim ak yi dañoo dem a dem ba amuñ crédibilité taxaw rek, mais am na ñu jóg tey ngeen topp leen defe ne ñooy waaja, c'est la même chose ak ñoom. Ay bukk yi sango sango deru bëy la, te bu war a yàggee nga war feeñ. On rek may leen fii ak 2 at laa leen may ngeen xam lii ma leen wax. Dafa bari tappalekat, ay fenkat ci réew mi, te ñooñu dañ leen war a démasquer. Loolu moo ciy wax. Gis nga li ma jàmbal di wax ni sànq, damay déglu Omar Bun Xataab, xaw naa yàq sama chronique bi may def nii sax, parce que man dama koy déglu mook saa nit mos na ma wax ne ma saa njóogu yow xanaa saa ngay déglu. Ma ne ko fekk boobu man maa ngi doon àddu Sunugal 24, émission bi ngi doon tàmbali 9h, alors ñoom saa 11h la ñuy commencé. Ma ne ko waaw, man de su fekkoon saa njóogu man maa koy moo may njëkk a wax, man sax dinaa jàpp ne moom laa déglu ba pare, mais malheureusement man maa njëkk a wax te jàpp naa ne saa déglu ma. Mais Omar it dafa bokk ci ñi nga xam ne dama leen di déglu. Man ñu ñàkk fay dañuy taxaw fii naan du ma déglu kenn wala nangam nag, yow nga bëgg a wax ci penc bi, bëgg a chronique, bëgg a wax nangam nangam, te doo lire, doo bàyyi xel, doo documenté wu. Xool ngeen gis ngeen livre yi ngeen gis ni yëpp, côté bi wolof la, bi français la ak arab. Te du ma doyal, damay teel a tëdd mais damay guddee nelaw, parce que problème mooy boo bëggee wax ci penc bi faaw nga am culture générale, loolu daf ci kii. Mais bëgg ko yemale ci fenkat yi nga xam ne dara lu dul di kii sos ak a nopp ak di jéem a yuus xelu xale yi ak yu demee noonu, nit ñi topp leen defe nañu kii lañ. Moytu leen yenn mag ñi dañ leen di posone, mooy genre yi, genre ma jambal gi ak ay Cheikh Omar Diagne ak genre yooyu, noonu lañ mel. Pour nga maandu, il faut être comme Clédor Sène, jàmbaar jooju, ñàkk ki ñaan. Bari na ci ay nit ñu ngeen xam man ngeen leen déglu, mais soo bëggee di wax di àddu ci penc bi da ngay nangoo presse intellectuelle, da nga koy teg fële. Loolu nag moo manqué suñu presse bi sax, daf ci bari ñoo xam ne xoolal Malick Ndour rek li mu taxaw fee naan malien yi, moom sax xamoon na li ma da doon tappale, mais buggaan ñëw moom ñëw rek baaxal ko ci la mel ni kuy passé permis. Xam nga bu ngeen di passé permis oral fee, li ci gën a doy waar ba da ngay kenn day wax rek ñu ne waa kii ne la kee wax. Fi ne di buggaat noonu lay def fi mu toll nii ci parti politique yi.